Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. I waay wér gi yaram ci waay wér wér le ca ngay tale bàyyeeku.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa min samarati naxili wal a'nabi tattaxizuna minhu sakara wa risqan xasana inna fi zalika la ayatan li qawmin yaqiluun. Wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxizi min aljibali buyuta wa min alshajari wa mimma yarishuun summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnas inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkaruun. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibnu Abdullah. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw buñ sante Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu kawe kawe, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo xam yéen ñu ji seetaan fii ci réew mi wala ci bitim réew, di am mbégte ci dellusi gi ngeen dellusiwaat fii ci suñu cabinet, di cabinet Sëñ Abdou Khoudous, pour taataanaat fi ay kaddu yoo xam ne nag ñëpp xam nañ ci kaddu yi ci ban fànn la jëm, muy kaddu yoo xam ne jëmul dara ci lu dul ci li ñuy yëngatu, muy liggéey bi ñuy def fii, nga xam ne mooy li ma koy waxee lu jëm ci wàllu faj ak faju. Nga xam ne fii moom bërëb la boo xam ne bërëbu yaakaaru la, nit ñi dañuy am yaakaar di bàyyi ko fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ngir di fi ñëw di fi fajoo feebar yu takkoo takku, feebar yu bëri it lañ fi fajoo. Ñu fas yéene cee waxtaan ak yéen ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy faje nit ñi. Comme ni ma ko yàgg di waxee nag, suñu cabine ñu ngi ko ubbi woon depuis 2014. 2014 rek léegi rek defe naa ne léegi mu def ay ab diir. Boobaak léegi tamit képp koo xam ne ñëwoon nga fi 2014 nga ñëwaat fi, da nga xam ne barab bi ñu ubbi woon ba léegi foofu lañ nekk, numéro yi ñu yoroon ba léegi numéro yooyu moo fi dox. Kon nag fii moom lépp lu leer naññ moo fi am, lu légal la tamit, loo xam ne nit ñi fii ñëw tamit wax dëgg xam nañ cabine bu baax a baax. Kon feebar yi ñuy tànn tey pour waxtaan ci ak yéen bokk na ci bi ñuy njëkk a waxtaan ak yéen, muy lu jëm ci wàllu ndoxu siti. Ndoxum siti nag dafa nekk feebar bu sonal nit ñi ci anam yu bëree bëri, di manifesté woo nu nekk tamit ci doomu aadama yi, nga xam ne bu jàppee nit ki mën na yàq lu bëree bëri ci ay organam, muy feebar bu doy waar. Booy seet nag mën naa ne ñëpp am nañ ko, ñu néew ñoo ko amut, wala koo xam ne faju nga ba wér mën nga ko bañ a amati. Waaye feebar la boo xam ne day toppante, maanaam day am na ñu ko daan wax toppum sadiya, maanaam day mel ne luy toppante ci wàllu deret, ndax feebar la boo xam ne ci wàllu deret lay doon. Ni muy manifesté woo ci nit nag bokk na ci mën na def nit ki yaram buy xasan, yaram bi di xasan. Am na ñoo xam ne dañuy wokkatu seen yaram ba mu dagg, am ñoo xam ne bu leen jàppee dañuy wokkatu wokkatu bu bett ba nga yërëm leen. Am ñoo xam ne da leen di def yaram buy tàng, am ñoo xam ne seen yaram bi day tàng jër, boo leen bu ñoom sax ba nañ ko bañ a yëg, yow boo laalee sa yaram day mel ne sa yaram tàngut, waaye bu la keneen laalee danaan la yow lan moo la dal, sa yaram bi tàng na de, fekk yëgoo ne sa yaram bi moo dafa tàng. Tàngooru yaram boobu ñaare ndoxu siti moo koy def, bokkut ak tàngoor yi nga xam ne sibbiru moo koy indi wala yooyu. Bokk na ci ni muy manifesté woo, mën a def nit ki ay picc yu génn ci yaram bi, picc yu bari, moo xam ci kanam gi lay génn wala fu nekk ci yaram bi. Mën na dem ba yàq bëtu nit ki, day xonqal bët, maanaam bu jàppee bët yi daf koy xonqal, maanaam da ngay gis koo xam ne bët yi day xonq ba nga yaakaar ne dafa am cataracte wala glaucome, fekk ndoxu siti moo koy def. Am na ñoo xam ne day dem ba bu fekkee góor la, day dem ba indi leen jafe-jafe ci wàllu néew kàttan, loolu bari na, wala mu dem ba yàq sax sa ndoxu mani yu. Bari na ñoo xam ne ñi ngi am soxna te mënuñu am doom, ñu bari dañuy foog ne ci ko jigéen ki kese lay nekk, waaye feebar day nekk ci ko jigéen ki, nekk ci góor ku góor ki. Am na ñoo xam ne góor ñi ñooy am problème mu mani yu, loolu ndoxu siti day dem ba day lakk mani yu bi, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jigéen ñi tamit ndoxu siti da leen di jàpp ba duñ mën a amati doom, loolu tamit da leen koy def, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ndoxu siti daf koy faral di def.
Beneen bi ci topp ñu war koo waxtaane ak yéen mooy lu jëm ci wàllu hémorroïde. Hémorroïde moom feebar la bu doy waar boo xam ne ñëpp xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko ci suñu émission bi ñu génn. Ni muy manifesté woon nag ñëpp xam nañ ko. Mën na la def ballonnement, muy biir buy yuuxu, wala mu def la seere bu metti, constipation. Ni ñoo xam ne fi ne problème mu seere la ñu am, nga xam ne pour ñu dem toilette lu jafe la, dañuy dem dañuy toog 2 fan ñett duñ mën a dem toilette. Te nit ki yooyu xëy ndekki, añ, reer, ba pare xëy li nga lekkoon génnul, continuer noonu, loolu mën na la jox yeneen feebar yu gën a garaaw. Kon constipation lu doy waar la. Ñun nag dañ ci am ay traitement yoo xam ne moom bu dee constipation boo ñëwee dañ naan la bul jël lay duur, bul jël garab yi nga xam ne am na yoo xam ne daf lay lancer daw loola sa biir. Waaye ñun dañ ci yor traitement yoo xam ne boo ñëwee da nga koy jël ci bis bi, constipation bi day dañ, te da ngay gis ne da ngay dem toilette normal, du daw sa biir, du def dara. Beneen bi hémorroïde di manifesté woo mën a def picc buy génn ci suuf. Am na yoo xam ne picc yu mag lay doon, mel na ay bul yu mag, yu picc yu mag a mag. Am na ñoo xam ne pour ñu toog problème lay doon ndax day metti. Am ñoo xam ne bu ñu dem toilette day génne deret. Am ñoo xam ne hémorroïde bu nekk ci biir la nekk, ci biir lay nekk, ndax dafa am interne am externe, dafa am ñaari façon. Hémorroïde day dem ba day yàpp jàpp ndigg di ko métti, jàpp yax yi nit yi di ko metti, maanaam moom daal feebar la bu metti moom tamit kazalika. Beneen biñ ci toftal pour waxtaane ko ak yéen mooy fibrome. Fibrome nag jigéen ñi lay faral di dal. Bu la dalee pour nga am doom du jafe lay doon. Mën nga jël ëmb, waaye ñaari boo jëlee ëmb bu demee ba yàgg ëmb bi day yàqu. Fibrome ni muy manifesté woo mooy régal yi dootul normal, maanaam nit ki régal yi ñëw nga xam ne weer wu nekk day gis régal. Régal yi léegi bu fekkoon 3 fan lay doon, léegi bu ñëwee day nekk ay 4 fan, 5, wala mu romb ko. Am ñoo xam ne fibrome bi daf leen di def constipation, ñuy seere. Am ñoo xam ne day réer seen biir yi, parce que luy nekk ci biiral luy màgg da ngay mel ne lu ëmb fekk ëmboo. Fibrome day def loolu. Lu day war am na lu ñuy wax kyste ak myome, ñoo bokk ñoom ñëpp parce que sorewuñu. Lu ci nekk rek bu dalee ko jigéen ki mën na ko teree am doom. Xataayu waxtu yi moo tax mënuñ ci yaatal, mais fibrome ak myome ak kyste yooyu yëpp dañ koy traité. Azoospermie, ñi nga xam ne seen ndoxam mani yu dafa am jafe-jafe, kazalika dañ koy traité. Mooy góor yi nga xam ne dañu am néew kàttan. Am na góor yoo xam ne dañu am néew kàttan, bu ñuy sëy ak seen soxna duñ mën a yàgg, du mën a yàgg, wala awra bi du dëgër, dañu am jafe-jafe mu dëgër, wala seen ndoxu mani du baax, seen ndox mani day tuuti. Am ñoo xam ne dañu am problème ndoxu mani yu. Am ñu ci bëri nag dañu amoon prostate, opéré ko, moo tax mënatuñu am mani yu, parce que prostate boo ko opéré mën na la yàq sa mani yu wala dootoo am mani yu. Prostate tamit ñun dañ koy traité, mooy loo xam ne ci wàllu tuur ndox lay feeñoo, nga xam ne sa tuur ndox day am jafe-jafe, mooy prostate. Lu jëm ci wàllu hernie tamit dañ koy traité. Lu jëm ci nerf sciatique tamit dañ koy traité, muy nerf, problème mu nerf ak bu mu ci maa doon dañ koy traité fii ci cabine bi. Néew kattan moom dañ koy traité. Kon feebar yi ñu leen ñuy waxtaan ak yéen yépp dañ koy traité incha allah. Waxtu yi moo xat ba duñ mën a yàgg, waaye daal suñuy traitement yàggul, 1 mois 15 jours lay doon jàpp 2 mois. Traitement yu néew néew mooy dem ba mu nekk 3 mois. Dañuy lay fajal feebar yi ba mu wér peut. Su fekkente ne fibrome la wala bu mu ci maa doon, da ngay indaale sa échographe ak yi nga defoon. Bu la ko fajalee ba noppi nga dem defaat test, da ngay gis ne yëpp dañ na. Kon suñuy feebar ngi noonu fa yi ñuy traité incha allah ci cabinet Sëñ Abdou Khoudoss ak yeneen yoo xam ne xaju fi, waaye ku ñëw ba egsi incha allah dana gën a leer ci yow. Képp ku ñëw nag da ngay ñëw 8 heures ba 18 heures. Àjjuma duñ ko liggéey, bi si des yëpp dañ ko liggéey. Ñoo ngi ñaan képp ku sa aajo nar a fajoo fi, Yàlla dogal nga ñëw fi. Koo xam ne nag sa aajo nar a fee fajoo, Yàlla yóbbu la faneen fa sa aajo nar a fajoo. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi ni seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ni jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, et yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko Nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow, nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci addunaam bi tey di ko taxawul nitam yi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudoss nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ne xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.